Bu baax a baax. Waaye nag gannaaw sariya am na ay roxsa yoo xam ne léeg-léeg boo demee ba xamatoo fooy teg sa tànk, nga mën caa dellu ngir mucc. Waaye sëriñ bi moom, Yàlla ak yonent bi ak Alxuraan ndaal fa mu ko teg, jombante naag benn mbindeef di taxaw ci kanamam, mu di la benn xool benn bët boo xam ne dana gis ci yow lenn lu mu lay ragale wala lu mu lay yaakaare, ba dina jox benn tomb gëdd. Loolu sëriñ bi seen borom bind ko woon ci moom ba tax loola mënu ko. Loola kon mën nañ ni ci zahir mooy sababu ak demam ci géej bi, tubaab bi yóbbu ko. Kon nag ñu xam ni sëriñ bi taxawal diine ji mucc rek, nii ko sëriñ bi waxee, dana wax dara moo ko yóbbu coono yooyu yëpp. Fa tabaarakallaa, ba dellu si andil na xiiwal yi mën a xiiwal. Kon kenn dematul fenn, ñoo ngi ci dëkk bi ànd ak sun jàmm ak sun salaam, ni ko sëriñ bi waxee. Kon nag lu tolloon na itam sàmm loolu lu fi sëriñ bi bàyyeen te xeex ko ba bàyyil nu ko fi, war nañ koo sàmm. Day guddi, waaye ku mel ni sëñ Muntaxa Basiir, yal na Yàlla fayal nu ko. Fekke naa ci jotaay boobu sëriñ Seex Mati lay wootee ci kër gi, woo kilifa yépp ak seex sépp. Ba mu ca jëlee kàddu, loolu def na ci njàngale mu tënku te am solo, ndax daa wax ni sëriñ bi, bii mu nekkee Tuubaa ak géej géej Jolof ba Gànnaar, lépp mu ngi woon ci taxawal imaan, imaan ju mat sëkk. Mooy noonu ma wax léegi rek, ñu bëgg a wàññi ci ngëmam dara te mu fas yéene ngëmam mat sëkk. Mooy diggante boobu yépp xam nga ni ñu ngi ci loxoy gaa yi, ñu di ko pamte pamtee di seet ndax daañ man ci moom dara am déet. Bañ demee ba xam ne mel na ne naagu nañ, mënuñ ci moom dara, mooy yóbbu njaareem bi. Mu ne njaareem kon diggante boobu it mu ngi ci taxawal islam, gannaaw bi nga xamee ni imaan moom ñu doon jànkonteel moom ngir mu yàqu, bu mënta yàqu it rax mënuñu ko. Kon foofa moom bàyyi nañ ko njaareem rek ngir da ko xool ngir mu jege leen, waaye xam nañ ni tële nañ ca googa wàll. Diggante boobu ma profité indi di taxawal lislaam. Mu ni taxawal na lislaam it bi mu fi daata jógee ba tàmbali lixsaan, waaye nag lixsaan fi la ko bàyyi. Sëriñ Muntaxa moo wax mu ne lixsaan boobu nag la tàmbalee ci Seex Muhammadul Mustafa radiyallahu anhu ba ci Seex Muhammadul Amin Baara mi fi mujj, yàlla yàlla doole leeram, mu ne ci lañ nekkoon. Kon lixsaan mooy li fi sëriñ bi bàyyi nu war cee nekk, mooy ni ko sëriñ Xaadim waxee, sàmm noonu, sàmm ndono yi, waaye tajtahidu, dégg ngeen nañ ko firee, fexe luñ ca dolli mooy lixsaan. Kon nag wax jàngoog sëriñ Xaadim leeral na ko, yàlla na suñ borom fayal na ko lu kaw njortam, kawe suñ jot, may ko gudd fan ak wér, nu yàgg ko woo ci jotaay bii, yàgga toog ak moom, mu dinu daggi, dinu fóot, dinu raxas, dinu setal, ba nu ñëpp nu ànd mel ni sëriñ Seexal Xadim bëgg nu taalibe mel ni nga xam ni moom la sëriñ Daaru meloon ci gannaaw Seexal Xadim sangam ba ak mbooleem suñ kilifa yi dox su digg ak moom. Gannaaw loolu sëriñ bi mi nga sant it Minanul Baaxil Xadim mi nga xam ne mooy setaat yii, ñoom itam bi nga xamee ni taalibey kër gi ak ñëpp jóg nañ fas yéene liggéeyal sëñ Daaru Asan, te ñoom ñoo setoo ci sëñ Daaru Asan, li wolof ni wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom, ñoom itam ñu jóg ni ñun kat liggéey bi fas nañ ci yéene fes fes goog képp ko xool buñ ca des ginnaaw. Loolu mooy kon bisub sëñ Daaru Asan bii ñuy def suba, tax na ni bu ñëwee suba la ñu di ko gàttandu ci ñoom itam lii nga xam ni mooy seenu taxawaay, ndax ñoom itam cër bi ci seeni loxo lay jëm si. Mag ñi dañuy dem ni ñu leen fi jiitu woon demee, cër bi dikk ci seeni loxo, te boobu bu boobaa ñoo ko war a sàmm. Te wolof day wax ne lu waaye doonul ab dongaam du mën a doonub sëriñam. Ñu bëgg a fas yéene teel di taxaw ci teewaayu kilifa yi, ànd ak kilifa yi ci kanam taalibe yi, di wax ak ñoom liñ leen war a wax, te mooy liñ jaarale ci kàddu sëriñ Xaadim Silla, te ñoom ñu nekk ca biir ñoom itam fas yéene jiitu ci ndigal yi, ba képp koo xam ni day taalibe sëñ Daaru Asan te war a mujj ci seeni loxo ëllëg, Boo xoolee seen leen ca kanam, da nga xam ni la ngay wax mooy nu may def ba dab leen, waaye doo am leneen looy xebab ci seen pas-pas wala seeni jëf wala seeni jikko wala seen ngor, ni ko Sëriñ Xaadim wax. Kon noonu it loola dina tax sëriñ bi mi ngi am ci ñoom yaakaar lool, ndax képp ku nekk adduna kat suñu Borom baax la njaboot nga jaar fa nga war a jaar, ñu jaar la fa, ñu jaar la fa nga war a jaar la, da nga àgg say mag, sa xalaat yépp la cay ëpp mooy sa njaboot gii ngay bàyyi boo fi jógee, ndax fii nga nekkoon danañ fi ne, lii nga doon def dañ ko def wala déet. Kon nag bu ngeen amee bii taxawaay ci kanam kilifa yi, sëriñ bi xelam dal na, njortam gën naa rafet, am na yaakaar lool ni bés bu cër bee accès ci seeni loxo, dangeen ko dolli, gën koo rafetal ni ko Sëriñ Xaadim jàngalee ci baytu sëriñ bi, te muy lu sëriñ bi doon fàggu di ko ñaan suñu Borom. Te dégg ngeen ni mu ko waxee, mboolem 40 góor Yàlla yi jëkk a ànd ak sëñ bi liggéeyal suñu Borom ba mu nangu seen liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi ñaanoon ëllëg si biir ñu nekk fi di keno yi diine yuy taxawal diine yoo xam ni fa tabarakallah lu yàgg yàgg diine day yëkkatiku ci liggéey bi Seexal Xadim ak ñi mu ko àndaloon. Kon sëñ bi sant leen, Yàlla na suñu Borom jàppandi leen te yokku leen, yëkkati leen, te gërëm seen jëf te barkeel leen te boole lu ko defal. Sëñ bi nag mi ngi sant di gërëm mboolem ñi fi teew ak fu ñu mën di jóge, kilifa yépp nag dañ ne ko lim juum, waaye sëñ bi yëg na ñi fi teew ñëpp, ñi fi jiitu woon it jotoon nañ cee lim lu doy lim. Kon ñun de duñ dellu si di lim, ndax ñun buñ xasee bay lim, sëriñ bi bu xasee bay lim war ko bàyyi kenn, te kilifa yi fi teew yëpp neexuñoo lim. Kon sëriñ bi mboolem kilifa gu fi teew xam nga ne teew nga fi, xam na liñ seq, yow itam xam liñ seq a tax nga teew bi, nga teew fi. Sëñ bi mu ngi lay sant. Bu fekkee kilifa gaa ñëw, sëñ baa ngi koy sant, di santaane mbooleem njaboot ga topp ci moom. Bu fekkee ndaw a ñëw, ndaw loolee sëñ baa ngi koy jox cant ngir bu delloo mu teg ko ca loxol kilifa gam fa teewal ak mbooleem kilifa yam àndal ak taalibey kër ga. Bàyyiwul kenn nag ak fu ñu fi mën a bàyyi ko, ak it ñi nga xam ne daawuñ fi teew te am gàllankoor ba tey, sëriñ bi mu ngi leen di santaale, di leen gërëm, di ñaan suñu Boroom. Li sëriñ bi doon wax rek, Sëriñ Xaadim, ndono li na fi suñu way jur yi bàyyil, te mooy àndoon ak Seexul Xadim ci toolu lislaam bii, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom Seexul Xadim ba yewoo di jëwriñu tool bi, ñoom itam ñu sosoon ci moom rek di ay jëwriñam, mu tofal leen kenn ku ne ay mbooloo yoo xam ni saw sas mooy defar leen ni mu la defaree. Sëñ Xaadim wax na ko léegi. Kon ñooñu ñëpp rek sëriñ bi mi ngi ñaan ndono loolu yal na suñu Borom ñoŋal ko ba nga xam ni dañ koy sàmm ba ni mu agsee woon ci suñuy loxo dara du ca fagg, waxuma laa di yàqu, waaye nag nu dolli ca lu bare bare bari loo xam ni suñu kilifa yooyee suñu jëf dañ leen yëkkati ñu gën a kawe ay daraja, daraja yeen nekkoon. Te ñii ñëw suñu ginnaaw di doon yëg sët yi, suñu Borom baaxe leen ba defal leen loolu ci seen diggante seeni waajur ñoom itam ilaa yawmil qiyaamati. Di sant nag dikk di wàcce si it nag ci rakkam yi moom Sëriñ Seex, rakkam yi mbokkal Sëñ Daaru Asan. Moom itam nii ñu ko gisee rek, xam nga ni njiit Seex Saalihu Mbàkke Ibnu Seex Xaadim, Yàlla Yàlla dolli leeram, ci mujjam jàngale mel na ne jàngale na képp ku jiite mbooloo ni nga war a mel ak mbooloo ma ci wax wolof, ku ko dégg nag ak ku ko déggul. Te mooy ba muy wax ni farlu dañuy ànd, bu fekkee jiital nañ ko daa topp ci moom, fa tabarakallah dana dox dox bu rafet, te du yeexamtalu bañ di ko fa kastal loolu sama ci ñëwee, waaye ni mu ko waxee woon ñun ñëpp dégg nañ ko. Nu topp ci moom, kon dana jiitu nu topp ci moom. Te waxoon na ne leen lu yàq diine wala ngor buñ ko jiitalee moom du ko def, wala ak taalibe, lenn lu yàq diine wala ngor wala taalibe, Seex Saalihu daa waxoon ne buñ ko jiitalee du ko def, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Bu fekkee ni topp nañ ci moom, loolu mooy li mu bëgg, moo koy noppal noppal. Waaye moom nag xam na boppam xam gu toll ni Buñ toppul woon ci moom rek, moom nan mën a def ba topp ci moom dana ko def. Te kat topp ko ci moom njëriñ, suñ njëriñ rekk la, xam na ko. Waaye nag xam njiit ku Seexul Xadiim booleen mbooloo, lay sa warugar, lay sa responsabilité ba nga xam ne danga ko war a sàmm, xam nga ko xam ko ba gis ko, moo tax ànd ak ñun jaral ko lu ne. Ba nee na bu geesoo gis ñu, dana taxaw xool ba xam dañuy ñëw ndax danaa yeex wala déet. Bu fekkee dafa taxaw te gisuñu it, dana ko beneen moom mu wëlbati ko seet si mu ba xam du ñu tëye. Waaye ca mujj daal ak mën ko mën di waxee, ñun ñoo ñàkk ànd la ko tënke. Kon loolu kilifa bu ne wax na ci biir Cheikh Saliou jàng la kon kilifa bu ne mbooloo ma topp ci moom nan leen war a jàppee te mooy loolu sëriñ bi wax. Kon sëriñ Cheikh Sylla xam na ni mbooloom sëñ Darou Assane mi tàmbalee ko ci rakk yeeg doom yeeg taalibe yi, góor ak jigéen, maa ndaw ak fu fi man di ne, loolu mooy li ko war ci seen digg ak moom, jàppe na ko noonu. Waaye moom nag dañ koo yombal, ndax loolu Cheikh Saliou doon wax, bu geesoo gis nu moom fa tabarakallah dalu ko ci mbooloom sëñ Darou Assane mii. Saa su ne ñi ngi nekk ci wetam, bu doonte sax daa mel ni moom jiitu, dañoo séenu taxas wala dégg ko war a jam wala pakk bu ko war a fakastal, du ñàkk moo ku ne faye dindi loolee balay agsi toppaat ci gannaawam. Sëriñ bi nee na kon mboole seen rakk yi, taalibe yi, doom yi, sët yi, sëtaat yi, jarbaat yi, am di jàmm yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm, di ñaan noonu ngeen ko jàpp ndele, dara jaale ko noonu, sagale ko noonu ci biir liggéeyu sëñ Darou Assane bii mu liggéeyal Seexul Xadiim ba am ci cër bii mu am. Yal na leen ci sëñ Darou Assane sagale noonu, noppale leen ci noonu, siggile na leen ci noonu yi, te loolu nag yal na sax na ko def adduna ak àllaaxira. Kon cant yooyu la sëriñ bi waxoon ñu jotale ko ba mu àgg fépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fàttali nag, di soññe bisu suba bi rek, ñu xam ne bis bii gàttalu la, waaye bis suba bi mooy bu mag bi, niñ ko daa defe bu ñu xëyee ñëpp defaru, beesal seen pas-pas, sell, jublu ci Borom bi tabaaraka wa taala, ci daraje Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di ko jaamu ci mbooleem xeetu jaamu yu waay man, mbirum jàng alxuraan, jàng xasida, ak mbooleem rek ay askaar ak istixfaar ak salaatu ala nabi ak i bernde fu ko waay mane. Waaye nag lañ gën a taamu ku mën a ñëw fii ci mbooloo mi, ndax xam ngeen ni di jëf ànd ak mbooloo ma day gën a barkeel jëf yow dong ni mu feeñee ci julli kenn ak julli mbooloo. Kon tax na ku amul gàllankoor mën a ñëw defe ko ci mbooloo mi mooy li gën. Ku am gàllankoor it fa nga nekk nga defe ko fa, te ba ngay tàmbali nga yéene liggéey boobu nga di ko def ak jaamu suñu Borom tabaaraka wa taala, di ñaan suñu Borom mu jàppandi la ba defal la jaamu ga mu nga def ko nam ko bëgge te mu gërëm ko. Bu ko gërëmee fulandeel la ko ba mu toll mu ne. Waaye loolee lépp nag bu ko defee, bu ko yëkkatee, na boole liggéey yooyu lépp mboole suñu nu ko def, tegoon na ko ci loxol sëñ Daaru Asan radiyallahu anhu, mu xam ne lii ay njabootam, ay taalibeem, ay soppeem, ay bokki jullitam, bokki muritam ñoo ko ko liggéeyal. Danañ xam ni loolee bu tegee ci loxoom, Seexal Xadiim la ko baaxewoon ba mën a am loolu gannaaw bu fi jógee 80 at yi, danañ xam ne moom itam ca loxol Seexal Xadiim la koy teg, def ko muy addiyaam. Te bu àggee ca loxol Seexal Xadiim, bu boobaa nag nañu ñaan loolee dugg gi muy dugg ci loxol Seexal Xadiim, sun roox yi, sun jëmm yi, sun lépp, sun saahir, sun baatin, ñun ñii ñëpp ak lu aju ci ñun, ak sun way jur ya, ak moom moomee, ak luy sosoo ci ñun ilaa yawmil qiyaamati, Yàlla suñu Borom dugal ñu ci loxol Seexal Xadiim ba nga xam ne bis penc bu tabaaraka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee, mboolem gaa yu baax yi taxaw, mën na bokk ci ña nga xam ne dañuy àtte ci taalibe Seexal Xadiim yu ko nangaloon. Loolu mu wax ni yow suñu Borom, ni nga ma nangulee sama liggéey bii ma doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xañoo ma yool bi, maa ngi lay ñaan ñi may liggéeyal may itam sama gannaaw, nga nangule leen ni nga ma nangule, te bañ leen a Fa xañ seen yoonu liggéey. Kon yàlla na nu ko suñu boroom defal. Loolee mu ni: yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjug Fawzeyni gii sëriñ bi doon waxtaane. Te may wax ni salaatu boobu sëriñ bi te tëje moom Matlabul Fawzeyni, mboolem li ko taxoon a jóg mu di ko sàkku, dina ko sàkkul, dëxëñ na ko ci. Ndax noonu moo xam ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan nufaariqu biha iblisa wa ma walaahu wa nulaazimu biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ma walaahu wa naxusu biha sul xaatima. Bàyyiwul dara. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam, julli goo xam ne ca barke julli googee danañ ci teqale ko noonu yàlla boobu des moom naan di iblis ak lépp lu nangoog iblis ak di ca dellu. Moo xam ay jëf la yuy dellu ci iblis, te sëñ Xaadim doon ko wax léegi, xeeti xërëm ak yu ni demee. Moo xam ay jikko la yuy dellu ci iblis, moo xam ay jëf la yuy dellu ci iblis, moo xam ay pas-pas yuy dellu ci iblis, moo xam kattan bu nekk ci doomu aadama bi mu di ko jëfandikoo ci toolu iblis, moo xam wërsëg wala na wërsëgal jaamu yàlla bi mu di ko dépensé, di ko def ci toolu iblis, moo xam am xel mu gudd teewul kooku di ko def ci iblis, moo xam sax ab xam-xam mu di ko def ci iblis. Ndax lu ci ne rek ci yooyu mu wax, doon naa wax ni mooy ñeenti jumtukaay yi nga xam ni ci la ñuy liggéey la sëñ bi: wërsëg yi ak kattan yi ak xam-xam yi ak xel. Waaye nag moom la ñu liggéeyee la seytaan yi. Sëñ bi nag ba mu jógee, moom daa bëggoon moom ak mboolem ñu muy àndal ñoom seen lépp dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te woon ginnaaw iblis ba faw. Mooy lim ñaan foofu. Te loolu ba mu demee ba am ko ci mujj gi, xasida gi mu toogal ci mujj gi di jaawatu firndeel na ko ci bismillahi rahmaani rahim. Bu dee jaawatu yi nga xam ne dañ koy tàmbalee yooyu, ndax yaar yooyu yëpp dafa am. Bu dee jaawatu bi nga xam ne dañ koo tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, faaraqtu iblisa wa jamiil mafasid, wa bismillahi rahmaani rahim laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamiil masalih. Kon jamiil mafasid moo waxtu ma waalaahu ci nufaariqu iblisa, wa jamiil masalih moo waxtu wa ma waalaahu ci nulaasimu rasulallah wa ma waalaahu joojee. Kon mel na ne fee da koo ñaanoon, tey mu def xibaar ni am na ko. Faaraqtu la wax, teqale ko maag iblis ak mboolem rek luy yàq, takkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem luy yëwénal, di yëwén, di defar, di jariñ. Kon loolu sëñ bi moom la doon wut.
Mu dikk rek ngir firndeel loola, lan nga cay gis.